Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum département Nioro, mais également asalaamaaleykum waa commune Kaymor. Tey ñu ngi fii si Kaymor, tombeek le 3 février 2024, nekk li nga xamante ne aussi mooy gàmmu Kaymor. Ku dégg Kaymor, gàmmu Kaymor, sa xel dina dem si Serigne Jim Ndiaye. Donc fi ñu taxaw nii nag mooy entrée Kaymor. Entrée Kaymor aussi, au plus précis, donc moo nekk Aynu Rahman. Aynu Rahman nag mooy fi nga xamante ne Serigne Abdoulaye Ndiaye fi la nekk, Ibnu Serigne Jim Ndiaye fi la nekk. Donc moom lañ xool nii, boo ñu xoolee moom lañ nekk nii si loko bi fii, moom moo nekk nii. Kii nga xamante ni aussi moom moo waral gàmmu gi, mais tey doomam moo koy def. Donc liñ ci jublu aussi, ñu nga xamante ne aussi étranger lañ, donc ñëw fi te aussi amuñ opportunité pour génn. Donc ñun dañuy def en direct. Donc ñun suñu mbir mi ñu ngi ko tuddee télé ci poche. Donc mën nga nekk fi nga nekk ci kër gi, donc di xool actualité yi. Donc ñun noonu la ñu liggéeyee. Suñ ci jógee dañuy dugg ci biir, donc xool li nga xamante ne mooy actualité yi nga xam ne jot na am ci biir kër gi, donc di Aynu Rahman. Suñ jógee foofu aussi dinañ dem ci biir xool li nga xamante ne aussi mooy prestation yi nga xamante ne aussi ñi ñaa ngi koy def ci biir dëkk bi. Donc ñu ànd ci ñoom, accompagner ñoom jusqu'à fin gàmmu gi. Loolu li nga xamante ne aussi bokk na si li nga xamante ne moom lañ di présenté. Serigne Abdoulaye Ndiaye nag moom mooy ki nga xamante ne aussi mooy doomu Baye Jim Ndiaye. Donc moom moo ci wutu ki nga xamante ne aussi mooy papaam. Moom mooy def gàmmu gi jamono yi ñu toll. Donc doon na koo xamante ne aussi yaakaar naa ne bi mu toogee yàggul, waaye il est reconnu partout dans le monde, il est reconnu partout dans le Sénégal, au plus précis partout dans le Saloum. Kooku mooy Serigne Abdoulaye Ndiaye. Suñ ci jógee aussi danañ dem ci biir xool li nga xamante ne mooy autorités yi nga xamante ne ñëw nañu, ñu jox ko nga ku nekk mu def ci prestation, def li nga xamante ne aussi mooy interview am. Donc su ko defee aussi noonu la ñuy ànd ak yéen ba nga xamante ne màggal gàmmu gi jeex na, incha Allah rabbi. Donc ki ngeen ci àndat moom mooy Akasa TV BM. Donc nekk li nga xamante ne aussi moom dafa doog a débuté, mais yaakaar naa il est reconnu aussi partout dans le monde. Donc moom loko mu ngi ko tuddee Akasa TV BM. Loolu nag boo ko déggee, donc moom day accompagner lépp loo xamante ne actualité la si yoon si monde bi. Donc da koy accompagner ak li nga xamante ne mooy individu yi nga xamante ne aussi dañu nekk sur place. Donc moom mu tuddee ko loxo ci poche. Loolu vraiment, donc c'est une source de développement, c'est une source aussi de décentralisation. Décentralisation boo ko déggee mooy tout ce qui nous mène sur la bonne voie et tout ce qui nous mène sur la plus proche. Mooy loo xamante ne aussi da nga ko doon wuti mu jege tey, da nga ko doon wuti mu sori tey, da nga koy wuti mu jege la. Tey pare mënoo nga dem naan taal sa télé, tey da ngay tëdd fi nga tëdd, nga taal sa téléphone, dugg YouTube, bind Akasa TV BM. Donc di nga gis lépp loo xamante ne actualité la ci gàmmu gi. Donc su ko defee dañuy dugg ci biir, ñu xool la nga xamante ne aussi mooy prestation yi nga xamante ne am na ci biir.